Fal kullu képp, mooy fal kullu kenn ku ne, min zawil batari ci waroom rëylu ga, maata deena bi asu ay xajarin ci gën jaa boni doj. Jaalahum def na leen rabbul bashari borom mbindeef yi kaluqa min ñu mel ni ay tib li na min ñeel aji foqle. Loolu daa bokk ci la ko sunu boroom doon waajale balaa agsi. Laata muy ñëw Yàlla da ko waajal xàllal ko, ndax at ma mu juddoo ñu koy tudde xaamul fiili, atum ñey ya, kàccoor bu ñuy wax Abraha dafa defaroon ab église, ab jaamukaay, ne na arab yi bàyyi kaaba gee ñuy dem di jaamu ji te ñëw ci sama église bii. Am nag ku dégg loola mer lool, daal di xataru rek, fexe ba dugg ci biir église am boobee, dal fay dem wanag. Am nañu ne dafa dem wanag, maanaam xayta fa, am nañu ne dafa jël ay xayta ribës ko ca. Abraha daal di mer lool nag, ne kon day tojj kaaba ga rek. Ba mu jógee nag ànd ak xare baak ñey ya ne day tojj kaaba ga, Yàlla yebal ay njanaaw ñu bàyyi ko ci wet gu ne di sànni Abraha ak ñoom àndal ay doj. Moom la suñu boroom wax ca suratul fiili, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, ba ci wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Doj ya picc ya yoroon di ko sànni Abraha ki gaayam day doj yu doy waar, nga xam ne ku doj wa dal yaramam day xar, yàqu, toj, def ay sagar, mel ne xob yoo xam ne daaba da ko lekkoon wëlbatiku neefara ko, neefare tas, mel ne ay ndéef. Ndéef ñi nga xam ne ñoo xam xaytay nag miin nañ baat boobu. Ndéefi nag yooyu nag bu demee ba tasaaroo mel ne bu fekkoon ne gunóori mbiringaan yi ñoo ñëw bajj ko ba mu tas ba tasaaroo, boo ko dee xool na muy naqaree xoole, moom lay mburóoleeg yéefar yooyu koo ci xam ne njanaaw sànn ko aw doj na yaram wu yéefar boobee di mel. Te sëñ bi ne loolu lépp ci daraja yonante bi la ko Yàlla defee. Kalu xamin li naximi mooy yéefar yooye daal na leen Yàlla faagaagale, naax saayal leen, daa mel ne rek aw ñam woo xam ne ku fuqale ku bëgg-bëgg lekk dafa ñëw rek def ko benn tib wanaasu ko mu jàll. Wa badaa feeñ na min xawaariqa di bokk ci way xotti baax maa la nga xamee ne xaasa laq na ko waarul muqtada xuntim kañu roy. Salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom man Yàlla mi nga xamee ne hada jubale na bihi ci moom gawit tafahumi woroom dégg ga bi an kabootin ci ak jargooñ nasajat gog ràbb na maxa xamaamin ànd ak ay petax asbatat yooyu saxal nañu xaw man biiw. Biiw am na ñu ko xam ci wolof yi, am picc bu dee naaw di wër dara, mel ne picc mi naaw di wër ndox mi di ci bëgg a daanu, wala ñuy wax biiw naaw di wër. Xaama yaxoomu xadd satarat goo xam ne suturaale nañu bii ci moom Daatayhima seen yaari jëmm yi, muy jëmmi Abubakar mi ànd ak yonante bi ak yonante bi ñuy ñaar, ka zulami niki ay lëndëm. Wal kaafiroona te way weddi ña xad ataw dikk nañu, wa xafaw te ñu doon xeñtu asaral maahi saawas aji far ji kéefër. Saawa mooy ay tànk, maanaam fa kooku aw. Wala meraw te gisuñu minhu ci moom shay an dara, war a joxoo te ñu dellu bil alami ànd ak aw metit. Waxu te moom du tasa turin boroomuk suturlu la, maanaam boroomuk làqu la, maal atiixi ànd ak atiiq al akbari ma gën a màgg, fil xaari ci xuntima, mar a nazarin ci gisuwaayu xool, wa mar aw waaye gisuñu min ari min kenn kenn. Mu ne bokk na ci ay mbirum yu xotti baax di ay kiimtaan la xewoon ca ba muy gàddaay bàyyi ko Màkka ci ndigalul Yàlla jëm Madina ànd ak Abu Bakr ni Siddiq, ñu dem làqu ca xuntima. Yàlla dafa yebal jargooñ mu lënd lënd xuntimaak buntu xuntimaak la ko wër, yebal ay petax ñu nen fa di naaw ak dal di biiw, nga xam ne ña doon topp seeni tànk ba ñëwee ba ne jàkk xool dañu ne fii daal moom jërta seet, ndax xam ne lu mel ba fi nit gëjee léegi kenn xamul kañ la, sa xel du nekk ci sax seet ba xam kenn dugg na feem déet, ndax bu fi kenn duggoon ci boobaa léegi ñu war a gis ay tànk mbaalu ko nuru. Moo tax mu ne yéefar yi ñëw nañu di topp tànk yonante bi, waaye gisuñu dara dara, ñu wàññiku ànd ak aw naqar ku mettit. Te fekk na yonante bi ak Abubakar ña nga ca biir. Nee nañu sax Abubakar ne woon yonante bi kenn ci ñoom day bu xooloon fa tolloo ki tànkam rek dal di séen. Yonante bi ne ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla leen ñetteel, moom la Alquran di nettali naa id yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna Allaha maana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya.